Jungle. Audio Jungle.
Bismillahi rrahmani rrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jaajëfal Sëriñ Fàllu Gumbala mi nu nekkal ci xarala gi. Di ñëw rek ci seen tafsirul Quran. Ñi ngi nekkoon suuratu Sharxi lañu jeexal démb. Tey jii ñu war a dugg ci suuratu Tiin. Suuratu Tiin mooy saaru wattiini, nekk saar woo xam ne ñii dañ na Makka la wàcc, ñii ne Madina la wàcc. Saar wi itam juróom-ñetti aaya la comme bi ñu romb. Mi ngi tàmbalee audu billahi min ashaitan rajim, bismillahi arrahmani arrahim. Wattiini wa zeytuun wa tuuri siniin wa hada al baladi al amin. Waat la, sunu boroom mooy waat ci ay mbindeefam. Yàlla lu ko neex géeñ, mooy géeñ ci lu ko neex, parce que moo bind lépp, moo moom lépp. Doomu aadama lañu mayul liberté mu géeñ ci lu mu bëgg a géeñ, waaye Yàlla mi sàkk kenn du ko tënk, lu ko neex na ci géeñ. Moo tax lim bind lu bari géeñ na ci moom. Tey sunu boroom mi ngi nuy wax li mu nu bind ak fi nu mujj ak lim ñu defal ci ay teraanga, waaye mu ubbee saar wi ay géeñ. Gis nga géeñ gi Yàlla di géeñ ci alquran, di waat ci ay garab, di waat ci asamaan, di waat ci suuf, di waat ci lu nekk. Yooyu ay tegtal la, maanaam dafay am lu la jege loo mën a jàngee Yàlla, te yow doo ci bàyyi xel pour nga jàpp ne lii du, maanaam dafa nekk parce que dafa war a nekk, dafa naturel. Bu ci sunu boroom waatee ab joxoñ la bu mu la joxoñ wala ne la gis nga mbir mi, soo ko gasee da nga ci jàngee Yàlla. Maanaam Yàlla lépp lu mu waat rek boo ko seetee ab tegtal la bu la yóbbu ci Yàlla. Lépp lu mu waat nag boo ko seetloo ab tegtal la bu la mën a yóbbu ci Yàlla, ci kaw boo ci defee ay xóoti xalaat di nga ko gis. Mu ne wëttiini, maa ngi waat ci attiin, ñu ne mooy figg, ñenn ñi naan ko gang, bu dee ci fii ci Saalum ak Jolof yu mel noonu. Wattiini maa ngi waat ci figg, wa zeytuun maa ngi waat ci zeytuun wala nga ne olive, wa tuuri siiniin maa ngi waat ci tuuri siina bi yonti Yàlla Muusaa doon wàqante ak boroomam. Wa hada al baladi al amin, maa ngi waat ci dëkk bu wóor bii di Makkatal Mukarram, di dëkk yonti Yàlla Muhammad. Ñii ne wëttiin maa ngi waat ci barabu jaamukaayu Yàlla wala jumaay yonti Yàlla Daawud. Wa zeytuun barabu jaamukaayu Yàlla wala jumaay yonti Yàlla Isa. Wa tuuri siiniin barabu jaamukaayu Yàlla wala jumaay yonti Yàlla Muusa. Wa hada al baladi al amini barabu jaamukaayu Yàlla wala jumaay Makkatal Mukarram ca Kaaba ga, jumaay yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Repère rek la, wax naa la yi muy waat ay tegtal la yu lay yóbbu ci Yàlla. Am na ñu mën a jaaree ci garab gi mu waat, ci figue, ci olive, creuser def ci ay xalaat ak ni mu bindoo ak li ca Yàlla dëxëñ, mu tegtal leen na Yàlla kenn la. Waaye am ñu ko mën a toxalee foofu ut luñ ko tollaleel, mu jox leen ay barabu jaamukaayu Yàlla ci yonent yi mu tudd, ñu creuser foofu am fa ay tegtal yu leen di joxoñ Yàlla. Hada al baladi al amin, sunu borom nee na maa ngi waat ci dëkk bu wóor bi ak tuuru Siina bi. Sunu borom mu ne laqad sa dëgg-dëgg waat naa man Yàlla, xalaq naa ñun ñoo bind doomu aadama fii ahsani taqwiim, ci gën jaa rafet te jub. Mbooleem lu Yàlla bind, doomu aadama moo ci taxaw nii na sat.
Lu dul moom rek da ngaa incliné. Boroom ñeenti tànk yépp nii lañ def, lépp nii. Même ñi am ñaari tànk sax nii lañ def, muy ginaar muy picc, ñépp a incliné nii. Doomu aadama rek moo ne nii taxaw fii ahsani taqwim. Bokk na ci fii ahsani taqwim loxo di communiquer ak gémmiñ. Jël sa loxo def nii tibb, moo xam kuddu nga yor, boo defee nii rek gémmiñ gi ŋaang, automatiquement day ŋaang. Bu neexoon Yàlla gémmiñ nii mu tëjoo, booy lekk nii la ñuy def di ko ubbi di sol. Waaye communication bi nekk diggante loxo ak gémmiñ, nga xam ne bu nee nii jub ko rek mu écarté, doo fa nekk di sonn di bëse ko ubbi, boo ne nii rek écarté na ci saa si. Ba yow mi moom gémmiñ gi sax automatiquement doo yëg ni muy ubbeekoo. Boobu communication Yàlla la, mais du nit ki, loolu nit mënu ko communiquer. Te fi loxo nekk sëñ bi nii la jubu. Gis nga boo jëloon li tubaab yi di toppandoo Yàlla, bu ñu defaree doomu tubaab, boo yëkkatee loxo bi bu defee nii lay def, gis nga fii lay jaar, parce que lii moo jub. Waaw, waaye gis nga fii loxo ni mu déggoo gémmiñ, déggoowu ko bët ak nopp. Buñ la tëjoon ci néeg bu lëndëm kuruus ba pare takk say bët, tegal la boolu ceeb, jox la kudd mbaa nga jël sa loxo, gis nga boo tibbee booy ñëw ci gémmiñ gi doo làmbatu fu gémmiñ gi nekk. Dafa am communication automatique bu dox seen diggante ñoom ñaar. Boo ñëwee doo juum sol ko ci bakkan bi. Yéen gis ngeen silmaxa buy lekk, silmaxa buy lekk du làmbatu gémmiñam. Yow loolu lan la? Loolu xel nangu na ko. Loolu ommatu Yàlla la, waaye nit mënu ko réussir. Te boo ko bëggoon a def ci bopp, ci nopp mbaa ci bakkan, foog mu laaj nga làmbatu tuuti. Loolu yëpp ci fii ahsani taqwimin la bokk. Doomu aadama Yàlla ku bind ci façon bu yéeme, bu jub, bu jéggi dayo. Waaye summa raddatnaahu, topp nu delloo ko nag asfala saafiliina, mu gën a suufe way suufe yi. Doomu aadama xamul boppam, doomu aadama xamul boppam. Yàlla bind ko mu bokk ci li gën a tedd ci li mu bind. Doomu aadama di ne ci ay càggante, di topp boppam, di nekk ci lu ko neex, ba bokk ci li gën a suufe ci jaam ñi. Am na ñu ko oyofal jàpp ne fii ahsani taqwim mooy doomu aadamaa ngi nii, Yàlla bind ko mu jub di dox. Su ma raddatnaahu asfala saafiliina mooy bu màggetee. Xam nga nit bu màggetee rek day incliné, nii lay def. Màgget yépp ay sëgg, booy màgget rek di sëgg. Wa man nuammirhu nu nakkisuhu fil xalq. Sunu borom nee na ku ma guddal fanam jattu ko. Waaw, ku ma guddal fanam, ku ma jox fan wu gudd nga wér yàgg fi, foo jaar ma dëpp la nga incliné nii rek. Nu nakkisuhu fil ard fil xalq afwan, wa man nuammirhu nu nakkis fil xalq ca suratu Yaasin. Am na ñu ne asfala saafilin foofu lay dellu. Da ngay gis màggat mu màggata màggat ba bu defee nii léegi foog mu yore bant di ko sukkandikoo, sinon bu yorul bant day daanu, parce que poids bii ci kaw dafay ëpp doole poids wu tànk yi. Léegi dafa sëgg. Ñenn ñi dañu daal jël bant rax roof ci ginnaaw téye ko nii ci ndigg li di dox ak moom ndeysaan. Summa raddadnaahu asfala saafiliin. Waaye bii mooy bi naturel, bii mooy bu oyof. Bi yées kay xam nga mooy ban? Summa raddadnaahu asfala saafiliin. Doomu aadama Yàlla ko bind def ko mu bokk ci mbindeef yi mu gën a teddal. Doomu aadama wàcc di wàcc di wàcc ba yées bàyyi ma. Xam nga nit bu demee ba góor di sëy ak góor, loolu romb na bàyyi ma, romb na ko. Bu demee ba nit di sëy ak mala, te loolu yegg nañ fa, ñu ngi koy gis fépp ci àddina bi. Ay nit yoo xam ne léegi virusu sëy ak mala lañ am, ñii di sëy ak ay néew, ñenn ñi yegg ci lu leen neex def, simmeeku ba ne dung. Waaw, léegi la nga gis koo xam ne nee naay jullit la, waaye day simmeeku ba ne dung, dox ci biir nit ñi di wëtër wëtër yi. Sëriñ bi loolu nañu waxante dëgg, loolu asfala saafiliin la. Te Yàlla bindoon la ngay ku tedd. Xoole li Yàlla bind doomu aadama la ci sàkkal yére. Toppal mala yi, du fas, du xër, du xar, du bëy, du nag, du ginaar, lépp lu ci Yàlla bind amul lu ñuy teg yére ci sa kaw.
Ba mu des doomu aadama. Doomu aadama la Yàlla bind ba pare suturaal ko, ñuy wut yére di teg ci yaramam, di ko suturaale yaramam, mu di ko taarloo. Waaw, wa asbaxa alayhim niamahu zahiratan wa batina. Waaw, nee na kon suma raddat naaw topp nu delloo ko moom doomu aadama asfala saafiliina, mu gën a suufe woy suufe yi ci mooy Yàlla, ci bakkaar. Su ma raddat naawu topp nu delloo ko asfala saafiliina, mu gën a suufe woy suufe yi ci dugg safara, ci sababu doomu aadama ñàkk a xam boppam, ñàkk a exploité moyens yi ko Yàlla jox, ba ñu réduire ko ba delloo ko li gën a yées. Sunu borom ne illa alladina amanu wa amilu salihat, ba mu des ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, wa amilu di jëfe as-saalihaati seeni farata ak seeni naafila. Loolu mooy wa amilu saalihaati, di jëfe seeni farata ak seeni naafila. Am na ñoo xam ne lu jamono yàqu-yàqu bokk nu ci, kenn du yàq seen ngëm, kenn du yàq seen jaamu, kenn du yàq seen jëmm, kenn du yàq seeni jikko. Toujours ñu ngi sauvegarder wu pour xam li leen Yàlla bindee ci fii ahsani taqwim, ñu di ko sauvegarder. Sëñ bi, xoolal nit buy jëfandikoo yu bon yi Yàlla di tere, ay drogue, ay yamba, ay sàngara, xoolal ni muy détruire jëmmam ji, xoolal ni muy détruire jëmmam ji. Da ngay gis xam ni kii nekkatul nit. Waaw, mu ne waaye ñi am ngëm-ngëm bu weer bokkuñu ci de, illa alladina amanu, lu dul gaa ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ak la ngëm làmboo ci ay arkaan ak i aadab yépp ak i shurut yépp ñu matale ko. Wa amilu ñuy jëfee itam as-saalihaati yu baax yi, lu baax li, waaw, seeni farata ak seeni naafila yépp dugal na ko ci biir. Ñooñu dey falahum ñeel na leen ajrun ab yool xeyru mamnuun, bu doom aji dog. Am nañu yool bu dul dagg. Am na ñoo xam ne seen tànk yi nuy waaxu di dem jàkka ji, di julli ji, di ñëw, di jël seen kurus toog di zikar, di jàng alquran, gis nga noonu ñuy sonnee ci yooyu, même bu ñu demee ba màgget mbaa ñu feebar mbaa ñu tële, loolu day continuer di ñëw. Tiyaaba ji nu doon am heure bu heure julli lan daan julli jotee, sunu borom da leen koy noteel. Am na borom xam koy wax ne malaaka la Yàlla di bind mu wuutu leen ca barab ba di leen defal la ñu daan def, ñu sotti leen tiyaaba jooju. Waaye li wér mooy ki nga xam ne dafa tàmm dem jàkk di julli ba yàgg mu feebar mbaa mu tële ba dematul, yiiwu dem jàkka jo du dagg, day continuer. Ki tàmmoon di naafila guddi, di julli rakka yu bare mbaa muy jàng alquran, su demee ba tële ko, yiw wa du dagg, day continuer. Fa lahum ajrun gayru mamnun. Lépp lu baax looy def, boo demee ba tële ko, wala nga màgget ba mënatoo ko, mbaa nga feebar ba defatoo ko, du tere sunu borom yiw wa day continuer di la ko jox. Fa lahum ajrun gayru mamnun. Fa lahum ajrun gayru mamnun bokk na ci itam ëllëg ñu fay la aljanna, yool bu dul dagg kook aljanna du jeex, aljanna du jeex. Bu la ko Yàlla joxee pay gu dul jeex gi noonu, amul retraite ñu dagg sa salaire, amul. Waaw, fa lahum ajrun gayru mamnun. Ku Yàlla xéewale yóbbu la foofu, am nga ak pay gu dootul dog. Kon fa maa yukadibuka, ana lan moo la weddiloo baadu ginnaaw bi la Yàlla jàngalee lii yépp ci boppam bi diini ci bés penc. Xoolal fi Yàlla jaar ak yow ci laqad xalaqna al insaana ba fii mu la cëppeel ci falahum ajrun gayru mamnuun. Lan moo la war a weddiloo Yàlla? Lan moo la war a weddiloo bés penc? Amul. Fa maa yukadibuka baadu, ginnaaw lii nga jàng lépp ci Yàlla, lan moo la war a weddiloo bi diini ci bésu fay ba? Wala boog da nga gëmul ne alaysa allahu bi ahkamil xaakimin? Aha kay, alaysa allahu bi ahkamil xaakimin. Alaysa allahu, ndax du buur Yàlla, bi ahkamil xaakimiina, mooy atte way atte yi. Du dàq atte, afala tafdil bu jëmee ci Yàlla kenn du wax ne moo dàq atte, déedéet. Waaye lu fi waay atte dana ko atte waat.
Àttekat yëpp Yàllaa leen di àttewaat. Fii dañuy àtte àtte lu rek. Man damay xam ne àttekat yi danay tàndale, waaye xamuñu dëgg. Da ngay ñëw, kii di wax ñu déglu, kii di wax ñu déglu, ñu pare analyser, tirer, génne benn affaire joxe seen yoon. Mën naa tombeek dëgg, mën naa bañ a tombeek dëgg, mën naa tombeek dëgg, mën naa bañ a tombeek dëgg. Àttekat day juum. Moo tax Yàlla rek moo mën a àtte, Yàlla rek moo mën a àtte. Moo tax àtte yii ñu def fii ci àddina jeexul, dañ koy àttewaat parce que matul. Bañ ñoom xam nañ ko de. Gis nga ñiy def ëttu àttekaay yii, moo tax ñu indi première instance ak deuxième instance ak troisième. Soo demee première fois bu ñu la àttee, dañ naan la bu la àtte bi doyul, dalal sa xel, yóbbu ko ci beneen juge parce que mën naa am mu juum. Soo demee deuxième bu mu dóoraat la ko, dañ naan la ba léegi ñoom ñaar mën nañoo juum, yóbbu ko ci troisième. Soo demee troisième ñu dóoraat la ko nag, ñu ne la nag muñal nag, ah parce que pexe amul, muñal, pexe amul. Léeg-léeg premier bi àtte, deuxième bi dindi ko, léeg-léeg premier àtte, deuxième saxal, troisième ñëw dindi ko. Kon alaysa allahu, ndax du buur Yàlla, bi ahkamil xaakimin? Moo tax loolu àttekat yépp war nañ ko bàyyi xel, xam ne bés a ngi ñëw, lépp lu ñu àtte woon sunu borom dana ko tegaat seen kanam. Waaye ñi nii àtte ñoom it ñu bàyyi xel ne kun jox loo moomul, bés a ngi ñëw danañ ko àttewaat ci kanamu Yàlla. Bu dee ay tooñ nga yoroon fii ci àddina di manœuvrer bañ jox la ak dëgg, daañu foqatiwaat dëgg googu ci kanamu Yàlla, jox ko ko moom, jox la say caaxaan. Kon mbokk yi, mel ni na li ñu amoon ci ay simili jeex na. Ñu teg foofu suñu baaraam ci suuratu Tiin. Bu subaak jàmm ñu dugg ci suuratul Alaq, suma juumul. Jox leen ak daje subaak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.